Of the Good Morning Africa right here on Africa TV. And once again, wherever you are, welcome and thank you for joining us. We are very much happy to be back this morning to take you through in what will be another very interesting, as ever, informative edition of the program. And yes, we are from a Valentine's weekend, and I hope you all had a very good celebration. And should I say a happy, should I, of course, a belated Valentine celebrations to all of you. You know, it was celebrated yesterday, February 14th, all around the world. We'll talk about that briefly, though, about Valentine's this morning. And also, being February, you know, it's Gambia's month. It's just about 3 days to go or so before we celebrate 56th independence of, you know, this country called the Gambia, our very own smiling coast of Africa. And Friday, or should I say, February 15, is also another important day for the president because it's his birthday, President Barrow. And if it's your birthday today, we say happy birthday to you. And in that regard, we say happy birthday to the president, His Excellency President Barrow. And like I said, we have some very interesting things to talk about. In a moment, we will do that. And also we have a guest, so we will also invite them to talk about some of the recent developments in the country. Well, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu amaat mbégteel si waat tey ci suba si la, comme ni ñu koy baaxoo di defee saa su ne bu waxtu bi jotee. Xam ngeen ne tey di Monday, ñu ñëwaat dooraat week bi ak yéen, war ci nag waxtaan lu am solo. Ñu am mbégte lool dellusiwaat, te xam naa ne ñëpp ñu ngi bég ndax ñu ngi jógee ko ci weekend bu am solo, mooy Valentine's Day, weekend yi mbugeel. Xam naa ne xale yi moom, waaw, gis nañ seen bopp bu baax, wala ñëpp laay wax, ak couple si ak everybody. Kon su ko defee, xam naa ne loolu nañ ci wax tuuti gannaaw bi nga xamante ne ci weekend bi lañ jógee, ñu dellusiwaat ci loolu tuuti rek ci wàllum Valentine. Leneen tamit lañ ci waxtaan ci kanam tuuti na ci bokk wàllum Covid ak ay mbiram. Xam ngeen ne ba léegi mbas mi mu ngi fii ci réew mi. Loolu tamit nañ ci dellusiwaat ak ay yeneen waxtaan tey ci jotaay ji. Leneen tamit nañ dalal suñ gan ci kanam tuuti, incha Allah, ñu waxtaan ak moom ci yenn yi nga xamante ne mooy ay développement, ay xew-xew ci biir réew mi. Loolu incha Allah dana am. Xam ngeen ne weer bi weeri réew Gambia la, ndax February ku ko wax nga wax Gambia, ndax 18 February si lañ moom suñ bopp as a country ci réew bu muy jaam yaa bi dog suñ diggante ak nasaraan bi. Loolu nag buñ ci tolloo foog taxaw seetlu war ci am, duñ ci taay di wax incha Allah. Loolu xam ngeen ne alxamis lay doon ci luñ ko war a celebrate fii ci biir réew mi. Tey nag mu nekk bés bu am solo tamit ci njiiti réew mi, ndax tey la juddu ci bés bi ci at mi 1965. Ñu wish ko happy birthday, ñaanal ko jàmm bu baax ci bés bi. Ak keneen tamit ki nga xamante ne yaa ngi celebrate tey sa birthday, ñu ngi lay ñaanal jàmm, wish la a very good one. Su ko defee, junj naa ko léegi nii, wax naa ne ñu ngi jógee ko ci bési Valentine ni ki démba. Ci loolu la ñoo doore, ndax sax Africa def na ci lu am solo démba, te xam naa fans yëpp bég nañ, macha Allah, am na solo. Su ko defee ñu dem si dooree ko ak suñ first story rek, laataa ñee xuus wax ci leneen. Kon dama ko waxee, nañ ko dooree ak lii di yëfi Valentine. Of course, talking about Valentine, we would start this morning's edition with that, because for many years, Valentine's preparation has always been in high gear, as many people could be seen in shopping centers buying love-related items such as gifts, love frames, cards, etc. But this year's February 14th Valentine celebration has been different, of course, as you may know, due to the COVID-19 pandemic, from the previous days, as many people celebrated the day in low key by booking restaurants, hotels, among other things. Now, Mariama Cham tells us more on about, of course, the day, that is Valentine's evolution and its origin in this report.
Valentine's Day is celebrated around the world on February 14th. It is a festive moment of romantic love, and many could be seen giving cards, letters, flowers, or presents to their spouses or partners. Valentine's Day is usually celebrated by lovers, close friends, fiancés, and married couples. When the month finally arrives, markets and shops are fully decorated with flowers and gifts.
All wrapped in the red, black and white colors, waiting for customers to buy and use to express love to their special one. However, the day is less celebrated this year compared to previous years. The Valentine's business, as confirmed by the dealers, is not as booming as usual. Urwa at the La Parisienne restaurant admits that Valentine's sales of cakes this year has declined compared to the previous years. This, according to him, could be as a result of the global coronavirus pandemic.
So all the occasion is not going like as usual. It doesn't mean the love is come less, but people, they are scared and the business is not going well. I know it's difficult for like all business and all people, but I wish it will go over, inshallah.
In recent celebrations, young women are mostly seen in markets and shops buying love-related items or materials for their loved ones. Not only cakes are being bought, but some romantic meals are also arranged in restaurants or hotels to celebrate the day. The common symbols of Valentine's Day are hearts, red roses, and Cupid. Valentine's Day, also called Saint Valentine's, has been suggested to be originated in a Roman festival of Lupercalia held in mid-February. The Feast of Saint Valentine was established by Pope Gelasius I in AD 496 to be celebrated on February 14th in honor of Saint Valentine of Rome, who died on that date in AD 269. The celebration of Valentine's Day as the day of romance began around the 14th century. Annually, 14 February is believed to be a day of expressing love and affection. Many also believe that one should not only express how much a person meant to you on this date, but rather should be a continual process, thereby making your partner feel special each time you express love to them. Reporting for EyeAfrica News, I am Mariama Cham.
Acha, mu ngi noonu, Valentine ay mbiram. Of course, this way, you know, as we look back on the event, especially in the Gambia, you know, it has been in a very low key this year. But as you heard from, you know, that report there, of course, Mariama Cham visited La Parisienne, of course, restaurant, and, you know, how people normally or usually buy or purchase Valentine gifts and other things has been different, by the way, as you heard. But of course, not only Gambia, it's all over the world. It has been a low-key one, but we all know why. But whatever it is, it was good to remember that, or to know that it was a day dedicated for love and for people that are in relationships. And yeah, we say, Mariama Cham, thank you very much for that report. Comme ni ngeen ko gisee ci report bi noonu léegi léegi, wax naa ko, Valentine ak ay mbiram, nit ñi nuñ ko celebrate. Gannaaw loolu nag dañooy wéy wax ci leneen. Xam naa ne du ñàkk sax nañ ci dellusiwaat bu fekkee ne xëj na ko, xëj na si, waaye first dañoo wax ci leneen, wax ci Covid, ay mbiram ak tamit xam ngeen ne secteur yum laal ci réew mi bari na. So foog ñu def ci taxaw seetlu ci yu bari. Last week ci Friday am na ki ma dalaloon, ñu wax ci leneen. Tey ma am beneen gan, kooku lay njëkk a dalal, suma collègue la, suma waay la, waaye foog naa ko la ci nag Valentine bi démb naka la, nu mu fa demee noonu. Fatmata Kasim, good morning. I hope you had a very good weekend. When, you know, we met here on Saturday, but it was, say hi to the viewers and thanks for coming. Ñu bàyyi la nga nuyoo gaay waa.
Thank you, Amadou. Good morning to you and good morning to our viewers out there.
Yeah.
Waaw. Bon, comme noo ko waxee rek, Valentine bi moom dama ko nelaw.
Nelaw meen na.
Waaw.
Bul saboté Valentine nag.
Dama ko nelaw.
Oh, gaay xam naa dañooy wax surprise de. Wala nañ ci am di nelaw men.
Waaw.
Full Valentine nga war cee nelaw, loolu affaire la de.
Noonu la fa demee.
Waaw. But anyway, it's good to have you ci plateforme bi.
Thank you.
As you know, of course, comme ni ma ko waxee bi, dañoo naaw bëgg di indi ay segments war cee waxtaan lu am solo. And tey ñu war a waxtaan ci wàllum COVID-19, its impact in the country. And of course, you have been out and about to check on some of the other issues yi nga xamante ne laale na ak COVID. So just allow you nga wax ñu ak ñuy seetaan tey lan nga ñu indil, and then we will know soo ñu duggee si waxtaan.
Waaw Amadou, tey lu ñu leen andil moo nekk COVID-19 bi ak politicians yi, entertainment scene bi, naka lañ nekk di dundee COVID-19 bi, ak naka la students yi tamit nekk di dundee tamit COVID-19 bi, because ñu ngi gis ne politicians yi, entertainment scene bi is still operating as normal. Te ñu ngi gis ne tamit COVID-19 bi cases yaa ngi increase on a daily basis. But yaa ngi gis ne schools yi, especially the education sector, ñoom nekkatuñ di demee school comme naka lañ waroon di demee.
Waaw, as normal, Monday to Friday yooyu.
Waaw, so da ngaa gis ne ñeneen ñi ñaari fan lenoo dem, ñeneen ñi ñeneenti fan lenoo dem. But da ngaa gis ne political events yi, entertainment events yi, everything is going as normal. So loolu lañ génnoon rek di laajte nit yi seen xalaat si loolu noonu.
Very well, that's a very good one. Te loolu dana am solo. Xam naa ne am na loo ñu indil, waaye tey bi nga génn see nga wax, because fi nga indi, loolu dafa am solo. Covid bi mu ngi fi, people are worried, ñu ngi yaa ngi tiit feebar bi kañ la fay jógee, waaye ñu gis ne political events such as rallies ak yi nga xamante ne mooy congress ak yu mel noonu, ñu ngi ko organise. Waaye tamit interestingly ci wàllu entertainment bi, artists are holding big, big events, you know, with thousands of people gathering. Waaye soo demee ci li nga xamante ne mooy li am solo, wàllum education bi, wax nga ne xale yi seen jàng bi dematut noonu. So ndax wax nga ak yaay yi ak parents yi naka la xale yi di dundee yu mel nii, ndax tamit ñoom demuñ school as usual? Foog naa yooyu loolu tamit beneen mbir la.
Waa Amadou, mu doon nañoo am students yi, mun nañoo demoon nañ tam ba wax ak yenn parents yi. Ñu ngi laa wax ne ñoom nu school bi di demee nii nekkul di leen favor, parce que soo gisee xale mu dem school benn week, demut beneen week bi school, su ko defee lu mu jàngoon si week bële mun na koo fàtte balaa week bi di ñëwaat. Te ñoom loolu arrangé wul leen as parents. So su fekkee ne daal yeneen activities yi are going as normal, obviously school si tamit war nañoo dem as normal, parce que xale yi lu leen raw last year dafa bari, te this year tam suñ ko waree def nii du leen favor.
Waaw. Waaw, du leen favor. Léegi ñu bàyyi la rek nga indil ñu li nga xamante ne mooy li nga jële woon.
Ok. Waaw, dem nañ daal si biti wax ak nit yi
daal. I ka a fo ne doo ye taa lookuŋ kiliŋ, wolu ye sii, doolu fanaŋ ye taa lookuŋ kiliŋ. Yoo, aduŋ wo karaŋo ɲiŋ, wo maŋ dindiŋolu feeboo le. Kaatu dindiŋo niŋ a siita lookuŋ kiliŋ, a maŋ karaŋ, a be feeyaa la. A ye meŋ karaŋ, wo be bo la a kono le. Bari nte ye a juubee ɲaa wo ɲaa, karambuŋo ɲanta, a be nuŋ ɲaameŋ, ɲanta a sendi la wo le ɲaama. Baawo niŋ a tara corona le be keeriŋ, Adama Barrow te taa round la, kari muumee a be round la, fo wo tumoo corona maŋ soto baŋ? Corona be keeriŋ ne. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna a be dindiŋolu la karambuŋolu leetindi la, a be a fo la doolu ye taa ɲiŋ luŋ kaariŋ, doolu ye taa ɲiŋ luŋ kaariŋ? Anduŋ corona be keeriŋ, ate ye bankoo round kari saba, ay kari muumee, a be bankoo round na, a maŋ corona juubee. Woto a ɲanta dindiŋolu bula karaŋo be ɲaameŋ, karaŋo seeyaa ɲaama.
We feel bad. Yes, we feel bad because all Gambians, we are all equal. Yes, if the president and the parties, they are doing their program and they say all our students, we will not do our sports, that is not good. Yeah, we are all equal in Gambia. Yeah.
By right, comme ñeneen ñi ñu ngay ñëw si dëkk bi di def seen programme, government bi dafa war a bàyyi xale ñu dem jàngi school, because of daaw daanaka lu Sénégal di wax année blanche lañ def, daanaka xale yi jànguñ. Yaa ngi gis. So kon ren tamit su waree demee noonu dafay yàq lu bari. Man loolu daal mooy suma xalaat bu gàtt.
Aja, mu ngi noonu, some of the reactions there ci parents yi ak tamit ñi nga xamante ne mooy am nañ concern ci yëf yi nu moo demee. Of course, wax nañ ko, Kasim, of course, ñu ne su fekkee ne lu mel ni gis nga programme artistes yi yaa ngi dem as normal, lan moo tax waruñoo bàyyi xale yi tamit ñu jàng as normal? Foog naa stratégie buñ nguur bi indi woon mooy Minister of Education, dañu bëggoon a aar xale yi Covid, bëgguñ mu dugg ci school bi, because su fa duggee dana def njaaxum. Waaye li ci gën a doy waar mooy, wala li tax nit ñi jaaxle mooy bàyyi ñu xale yi ñu dem ñu jàng, xëy na ñu jox leen matériel yu doy, ñu bàyyi nit ñi di dajaloo ci biir dëkk bi di def ay events, di def ay political rallies ak yu mel noonu. So these are the problems parents yi lu ñoo wax.
Waa Amadou, dangaa gis ne events yooyu noonu, xale yooyu dawal si school bi ne dañ ko am, event yooyu xale yi ñoo ko dem. Dangaa dem ST bi, xale yi ñoo fa gën a bari. Nga dem political rallies yi nii, xale yaa fa bari. Te just Saturday boobu noonu buñ génnee rek, UDP ñu ngi def a road show di promote seen event bu war a am next week. So nga gis ne bés boobu noonu si boppam, Barrow tamit am na tamit own rally am. So obviously everything is going normal. So xale yi ñoom, yeah, so xale yi, dégg nga student bi lu mu nekk di wax, mu ne they are not fair to them, because if these people are held in all their occasions and events, they should also allow them to go to school as they used to. Ba pare seen inter-house yu gaay cut noonu ak seen inter-schools yu gaay wax ne yooyu noonu yëpp du happen. Ñoom tamit they are worried about that because dañ bugg a
And I think they have a case.
Exactly.
Yeah, am nañ case bi nga xam ne lu ñoo claim nii because wax nga ko, of course wax nañ ko fii léegi-léegi, yeneen activités xëy na ñu ngee dem ak yu mel noonu. Tey, last year daanaka school amut. Ci xale yi, parents yi jaaxle wuñ loolu. With this system tamit, ndax ban impact nga foog ne lay am ci xale yi si seen jàng ak yu mel noonu?
Waaw, dina leen sonal torop parce que kuy jàng rek da nga war a am cumukaay yëpp yoo soxla pour jàng bi. So su loolu laakee rek, da nga gis ne exams yi ak results yi dina over garaaw this time around tamit, su gaay amutee lu gaay soxla. So ñun ñëpp, képp kuy dem school rek da nga soxla enough, xam nga, materials yoo need si school bi.
Just finally, balaa ñoo jeexal, lan nga foog ne xëj na nguur gi war nañ ko mun a def, kilifa yi surtout, ci mel ni suñ demee ba parents yi génn di wax, ñeneen ñi tamit di wax ci yeneen secteur yi, te tamit ñu bari ñu ngi am concern, even health workers yi, they are worried about the situation. Wax nga ko, COVID is gradually increasing in the Gambia. We all know cases yaa ngi yokku ndànk-ndànk, te ñi nga xamante mooy frontline health workers, ñoom seen bopp ñu ngi jaaxle. What's going on? Kilifa yi, nguur gi defuñ dara pour stop yenn activities yuy xew, bañ a dajaloo nit ñi ak mel noonu. Ndax foog nga ne lu mel nii, comme gars yi wax nañ ko, they will listen, at least def jël ay jéego ak yu mel noonu?
Waaw, Amadou, a rule for one is a rule for all. Su fekkee ne dañ jël jéego ne lii du am, it should be everywhere. Ñëpp a em, ku nekk dafa, suñu tegee luwaa daal, everybody should abide by it. Waaye su fekkee tamit dañ nekk di génnee luwaa bi, ñu génnee ko tamit si ñëpp. Su ko defee ñëpp tamit mun a enjoy the freedom. But mënuloo teg fii ba pare nga téye fële ne le. So obviously, comme que parents yi ñu ngi plead, students yaa ngi plead, I think government should adhere to that and make sure ñu indi solution to this problem.
Fantastic, and I hope they would do. Thank you very much, Fatoumatta Kasseh, ñu gërëm la. It was a good one. And te am la fii, it was a big pleasure. Te xam naa tamit ñuy seetaan kontaan nañ ci yow. Li ma jaaxal rek mu ne Valentine bi moom nelaw la ko defee, Kasim, yow.
Nelaw, Amadou, but thank you for having me also. It was a pleasure being here with you too.
And hope to have you back sometime next week, inshallah, God willing. But for now, Fatoumatta Kasim, once again, thank you very much for coming. Well, viewers, of course, that was part of what I have to discuss with her on COVID and some of the impact it's having in different sectors in the country. She'll come back with something different, inshallah, next week. But expect someone tomorrow here. We will do this for the whole week, inshallah, God willing. Let's take a short break and come back shortly and continue with you with the GMA.
The pride we take in our brand, the work we put in to constantly change the landscape and elevate real estate in the Gambia, it's compared to none. From inception, our goal was to add value to the beautiful Gambian landscape. That's why we are proud innovators of community estates. Kololi Sands is an exceptional piece of work, tailored for ultimate convenience and luxury, to bring you an element of finesse that is rare but unique in its own. This is also our pride and joy, and we welcome you to the exquisite beauty right here in Kololi and right here on the waterfront. Kololi Sands, feel the ocean breeze at your doorstep.
Acha, mu ngi noonu, welcome back, of course, to the program. If you are just joining us, this is the week's maiden edition of the Good Morning Africa right here on Africa TV. And wherever you are around the world, we say thank you very much for joining us. And of course, we were talking about, of course, with Valentine issues. Also, we talked about COVID and its issues in the Gambia. And we'll move on still with some of the other issues. And of course, our guest is already here, seated. We're gonna discuss about some of the recent development in the country. And before, you know, Mr. Mendy will join us later on for the newspaper review. Comme ni ñu koy defee saa su ne, ñu continuer programme bi léegi nii, incha Allah, ñu dalal suñ gan bi, yegsi na ba toog.
Ñu nuyu ko ci moom mi nga xamante ne mooy MC Cham. Xam naa ne gëj ngeen ko nag gis, waaye am nañ bee ko amaat ko tey ci suba si. Ñu war a waxtaan ak moom nag lu yaatu, lu bari ci réew mi, tolluwaay bi ak yi nga xamante ne war nañ ko mun a waxtaanee. Moom ci boppam jógee ko GDC, mu nekk moom mi nga xamante ne moom moo jiitee ndaw yi parti bi ci biir réew mi yépp. Nañ waxtaan ak moom ci wàllum parti bi ak yu mel noonu. Waaye tamit njiitali parti bi ci boppam di GDC di Mama Kandeh, bu yàggul gaaral na ay kàddu di jëmale ko ci njiiti réew mi, président Barrow, wala nguur gi sax, di wax war nañoo def bu gën a def bu baax wala gën a taxaw ci li nga xamante ne mooy ci wàllum wér-gu-yaram ci réew mi. Ñu bàyyi yenn mbir yi nga xamante ne jamono ñu ngi cee def, yu mel ni ay ñoom politique ak yu mel noonu, ñu gën a dooleel health sector bi. Léegi laataa ñu dalal MC mu nuyoo, foog ñu ànd ak déglu Mama Kandeh, den ñu dellusiwaat mu nuyoo, ñu dugg ci biir waxtaan bi.
No maayde han maayat sabu nde alaa waawaa ñawndu hoore.
Hani meŋ maŋ ɲaŋ na faa la, a be faa la le bayiri a te a faŋ jaara noo la.
Ɗi lopitaanji meɗen hay dara alaa heen.
N na ɲiŋ lopitaanoolu feŋ ti jee.
Wonaa bagage won heen.
Bagaasolu ti jee.
Wonaa lekkele ngon heen.
Booroolu ti jee.
Wonaa hay dara won heen.
Feŋ ti jee.
Ɓe ƴefta jawɗeele leydi ndi.
Anduŋ i be bankoo naafuloo taa la.
Ɓe nginndi caaka.
I be a janjaŋ na.
Ɓe ngi ɗum mberlola yimɓe.
I be moolu ɲaaɲiniŋ na.
Ngare tawte min ka parti amen.
Ali naa moolu tara n na partiyo to.
Min ngokka on million.
N be miliyonoo dii la ali la.
Min ngokka on moto.
N be motoolu dii la ali la.
Tawa hay welo ɓe meeɗa heɓ.
Wo si a tara i nene maŋ saykuloo faŋo soto.
Ɗo e a ƴeftude million ji e motoji aɗa okka yimɓe yo ɓe tawtuma to parti.
Janniŋ i be million niŋ motoolu dii la moolu la, i kafu i la partiyo ma.
Parti o ko parti, ɗum wonaa Gambia.
Woto parti o maŋ ke parti ti, wo maŋ ke Gambia ti.
Aɗa laara ɓiɓɓe Gambia i maaya because alaa lekkele, a lopitaanji ma hay dara alaa heen, kono
jaranaani. Anduŋ i ɲaa be Gambia diŋolu la, i be faa kaŋ, anduŋ booroolu ti jee, anduŋ wo maŋ ke i la haajoo ti.
Mi haalino ɗum ɗo o ñan Saare Herori.
A ye a fo nuŋ Saare Herori wo luŋ.
Ɓe polisaaɓe ɓe ɗo.
Ɲiŋ polisoolu bi jaŋ.
URR fof ko taw ko moto gooto won heen.
URR bee moto kiliŋ ne bi jee, police moto.
Ɓe mbelnora yimɓe ɓe pick-upaaji pour ɓe tawta ɗumen to partiji mumen.
I be moo ɲaa ɲiniŋ na pick-upolu la pour i ye kafu i la partiolu.
Mi lamndima on, on ko haaju mum jokki nda ko haaju meɗen o jokki?
A be ali ɲininkaa la fo wo ye a la haajoo le nooma baŋ fo n na haajoo a ye le nooma.
Ambulance ji jelu ngoni ɗo?
Ambulance jelu le bi jaŋ?
Hay huunde alaa ɗo.
Hani feŋ ti jaŋ.
Eɗen njooɗi, eɗen ngudditi gite men ɗe, eɗen laara.
Aca, mu ngi noonu, Honorable Mama Kandeh, moom moo nekk di party leader and Secretary General of the GDC, Gambia Democratic Congress. Moo doon wax ci benn rally, dégg ngeen kàddu yim ci wax, dal nag di joxoñ baaraan tuuma nguur gi si seen doxalin, surtout ci health sector bi, waaye tamit di jël ay moto, ay xaalis di ko jox ay nit. Boo demee ci fu ñoo fajoo nit ñi, mooy ci hôpital yi, daanaka dara nekkut fa, ci kàddu yi nga xamante ne wax na ko. Ci loolu la ñu dalalee MC, moom mi nga xamante ne wax naa ko, moom moo jiite ndawi parti GDC ci biir réew mi. MC Cham, ñu amaat mbégte lool dalaat la tey ci jotaay ji Good Morning Africa. Ñu bàyyi la nga nuyoo gars yi laata ñu dugg ci waxtaan bi.
Jërëjëf, Alaaji Amadou, maa ngi laa nuyu di la gërëm bu baax a baax tam, di nuyu ci ko xam ne yaa ngi seetaan programme bi, ñu nekk si réew mi ak ñu nekk si bitim réew, si diaspora bi. Ne fii moom nekkul lu bees si man, si ñëw si kaay si Good Morning programme bi.
Dëgg la.
Di nuyu mën a mel ni Eye Africa TV yëpp, ne asalaamualeykum.
Waaleykum salaam. Ñu wax nga ko, du fii moom du miin nga fi, sa place la. MC, ñu dugg ci waxtaan bi, ñu dooree ko ak, dégg nga léegi nii sa parti leader di wax. Xam naa bi nga ko gisee, kontaan nga, ndax loolu sa diggante ak Mama Kandeh ñëpp xam nañ ko. Waaye kaddu yi mu wax di demal jëmale ko ci nguur gi, di wax seen ñàkk a farlu, seen ñàkk a taxawaay ci wàllum wér-gu-yaram, ak tamit yenn doxalin yi nga xamante ñu ngi koo def. Xam naa loolu nañ ci ñëw ci kanam. Ay force ci affaire health sector bi, nee na dara amul ci hôpital bi. Waaye moom fu mu ko waxee, kaddu gi am na solo lool. Waaye moom, est-ce que moom fi mu ko waxee foofu la ko waroon a waxee? Dajale nit ñi ba pare di wax kaddu yu mel nii, est-ce que loolu xel mën na ko nangu?
Waaw, xam nga, Alaaji Amadou, Honorable Kandeh, barki démba muy samedi bi leen am meeting bu rëy in Sandu, si dëkk bu ñu ooyee Mama Cissé. Waa dëkk bi ñoo yàgga bugga pour gis Honorable Kandeh dem foofu waxtaan ak ñoom.
Waaw.
Yàlla def si weekend bi ñu dem fa, amaa ñoom meeting. Soo waxee ne la fu mu ko waxee la foofu la place bi la, wala ne ko place Xam nga dafa am lu xew si réew mi, si place bi la, because tey soo xoolee nguur bu nekk tey fii, ñoom ñoo gëmloo Gambien si ne feebar amul si réew mi.
bi la ko war a waxee, waaw.
Ñoom wër nañ weer, yéen ànd ngeen ne ñoom seen caméraman yi wër réew mi yëpp, campagne bokk nga si gars yi sax nga xam ne demoon ngeen di cover programme si nga xam ne amoon na Meet the People Tour. Su nekkee ne réew mi am na feebar, tey war nañ mën a advice président Barrow ne ko digga digga réew mi feebar dugg na si réew mi, neen wàññi sa délégation xam ne ñoom ngay àndal, nga àndal sa technocrate yi mu nekk lu ndaw.
Nga dem gis farmer si, waxtaan ak Gambien si, xam seen problème. Bo yow sa diggante Yàlla ak yow, ànd nga ñoom, gis nga convoy bu nga xam ne président Barrow moom la jógee Banjul dem biir, dem si kaw bi. Almost 160 moto la àndal. Ànd na ay mbooloo jaxasoo, Minister of Health mu ngi fa, ko xam ne mooy advice président Barrow si wàllu wér-gu-yaram bi ak wàllu réew mi si wàllu wér-gu-yaram bi. Minister of Health nga fa, waxul ko ne feebar nga si réew mi. Ba ki dema Njaay bu mu fa jógaatee ñëwaat tam, gars yi organise nañ ay launch mu nga xam ne gis nañ ko fii. Buub nañ ay nit si fu nekk.
Waaw, loolu yëpp Waaw, kon loolu ñoom, waaw, loolu am na, waaye xam nga ne MC, gis nga ne sa parti la mu ngi sol face mask.
jaxasoo ko. Waaw, loolu
te xam nga ñaari ron du mun a nekk right.
Déedéet, déedéet.
Ñaari ron du mun a nekk right.
Déedéet, nguur bi si boppam, ñoom ñoo xam ne tey ñoo amee suñ life, tey ñoo war a protect suñ life si wàllu wérgu, si wàllu anything. Ñoom si ñoo war a show exemple, wan Gambien si ne feebar bi mu ngi si réew mi, nañ moytu. Waaye ñoom wër nañ weer.
Foofu laay waxee.
Wër nañ weer, wala ñoom ñoo wane sign bi.
Foofu laay waxee ne xam nga ne ñaari rong du mun a ne, bu fekkee ne président bi wala nguur gi defuñ li nga xam li ngeen jàpp ne du warut a demee noonu, Mama Kandeh tamit warut a doxalee noonu.
Déedéet, déedéet, dama
war naa wane beneen sample, wax ne nguur gi nii lañ war a mën a doxalee.
Du wane sample, because tey su nekkee ne sample yi feebar mu ngi si réew mi, nguur bi ñoo war a wane sample ne feebar mu ngi si réew mi. Wala nguur bi wan neen Gambien si ne.
Moom am na ñu ko topp.
Nguur bi wan neen Gambien si ne.
Am na ñu ko topp, am
wala ñu gën a am yoon bi mooy, yoon bi ñu gën a am mooy nguur bi ñoo war a taxaw ne.
Non, loolu.
Minister of Health mu amee moom wàllu wér-gu-yaram yi réew mi, si loxoom la tegu. Tey ànd naa président Barrow ak yow mii ngeen wër réew mi yëpp, jaxasoo askan bi yëpp, weer yéen a ngi si réew mi di wër waxtaan ak Gambien si, jaxasoo am na fa. Barki ma Njaay, gis nga seen launching bi. Buub neen nit yëpp si fu waay nekk si réew mi, buub ne la yóbbu la si stade bi. Kon ñoom gëm nañ ne Gambien si ne feebar nekk si réew mi.
Waaw, so kon est-ce que loolu war naa tax Mama Kandeh gëm ne feebar amul ci réew mi?
Mama Kandeh, whether ñu ku war a advice mooy di Minister of Health.
Waaw, est-ce que moom war naa gëm loolu?
Ah, Minister of Health right now war na sample nga xam ne war na Gambien si ne feebar amul si réew mi, lu mu si mën a def?
Non, waaye Mama am na ñu ko gëm.
Wala ñu ko gëm mooy Yaakaar Yaakaar ne gëm nañ ko.
am na ñu ko yaakaar. moom leader la. Te am na doxalin yi nga xamante ne war na ko.
Déedéet, despite
bu fekkee ne moom mu ngi joxoñ bu Barrow.
Déedéet.
Lu moo def du noonu wala nguuram, moom dafa war a wane leneen.
Déedéet, lu ma laa won mooy nguur bi, Minister of Health bu amee wér gu yaram bi.
Waaw.
Tey ñun ñëpp si ronam leen nekk.
Waaw.
Moo ñu war a advice ne feebar am na si réew mi, neen moytu. Defut ko. Te ko benn luwaa, ñoom su boobaa ñoo yaaxal luwaay réew mi ne feebar amul si réew mi, ñoo wane feebar amul si réew mi, Gambie amul corona. Ñoom ñoo ko wan réew mi. Réew mu am corona.
Non, waaye dégguloo.
Réew mu am corona, duñ doxin buy dox si réew mi du am. Réew yi am corona yëpp gis nga Sénégal a ngi nii si suñ néegu Sénégal. Right now curfew guddi doo génn guddi. Bon, xoolal léegi weekend nga gis nu gars yi dañu ñëwee fii si réew mi fii. Minister of Health, Mama Kandeh, man, yow ak Mama Kandeh ñëpp, président Barrow yëpp, suñu advice, ku ñu war a advice, ku ñu war a xelal si wàllu wér-gu-yaram mooy Minister of Health. Moom la ñu fay suñu xaalis. Suñu taxpayer money, suñu salary moom moo leen koy jox pour mu advice président Barrow, advice réew mi ne feebar mu ngi si réew mi, moytu leen. Waaye moom su boobaa moo ànd ak président Barrow di wër réew mi yëpp. Yaa ngi ko doon kooba ne son waaye too bi au midi political to political too bi. Bu ñu fa jógee ñu toog, too boobu dañ koy wër jël def advertisement, wan ne dañ war la seen parti 30th of January. Wër réew mi yëpp. Ñu jël suñu xaalis tax, 6 million dollars si taxpayer money xam moom lañ jël allocate to président Barrow mu war a wax ak Gambien si, wax ak béykat yi, defut loolu. Mu toon ko def ko advertisement for his launch his political party. From there nga jël ministre bi ana moom si loolu. Si launching bi yéen a ngi fa tam. So kon ministre bi moo woon Gambien si ne corona am nekk si réew mi. To Gambien si képp soo demoon tey si biir réew mi, nga dugg si biir dëkk bi léegi, koo laajte na la ñu gëmuñ corona.
Ok, bala loolu, amaana nit mun na koo nangu ne li nga wax, loolu jàngat la. Waaye tamit ci fi may waxee tamit, MC, bu fekkee ne Mama mu ngi taxaw ci biir mbooloo sol face mask di dingat nguur gi seen taxawaay, te moom am na, non, déglu ma rek. Su fekkee ne moom tey dafa waroon ne sample mu toogoon moom kenn wane nguur gi nii lañ war na doxee.
Di ñaan nguur bi. Mama Kandeh suñu di ñaan nguur bi mooy si wàllu wér gu yaram bi.
Waaw, foofu nañ ci ñëw.
Kon léegi foofu ñëwaat na.
Waaye tamit sample bi tamit daf ko war a wone.
Si waxam bi tam ñëw na foofu tam si wàllu wér gu yaram bi. Because tey nguur dem na ñëw Amadou. Tey exemple bi fu mu war a ñëwee mooy si président Barrow. Moo war a joxe good example. Moo war a nekk first at the front line pour pare pour xeex. Waaye nga nu gaay reyee xeex corona, nu gaay reyee draft constitution bi, noonu la gaay reyee xeex corona, noonu la gaay gëmloo Gambie si corona nekku si réew mi. Ñoom ñoo war a am doxin bu baax, doxin bu correct. Soo nekkee njiit nga amee réew mi, nga feebar dugg nga sa réew, yaa war a wane exemple ne lii mu si réew mi. Nañ toog suñ kër yi. Many people toog mënoon naa am. Wala mun naa minimize numbers.
Ba léegi ci kàddu yi mu wax, nee na ci hôpital yi dara nekku fa. Gis na bari ba Barrow nguuram bi mu ngi, ñu ngay dem di wër di may ay xaalis, te waroon nañoo jël xaalis bi dugal ko ci hôpital bi, tamit di dajale nit ñi ak yu mel noonu. Wax boobu tey, est-ce que loolu tamit honorable fu mu ko teg wóor na?
Xam nga, boo waxee ne dafa tuumal nguur bi, dama rëy sax boo ko waxee fii.
Waaw, def.
Tuumal nekku fa. Man ak yow, yow am nga njaboot, am nga famille, am nga jabar. Dama laaj sa jabar yi ndax lapitaan yi am na garab. Even gloves sax amul, nekku si lapitaan bi. Barki démb am na benn xale bi dañ war a buddi bëñam bi. Ñu dem docteur yi amuñ gloves sax, amuñ ko.
Man ak yow ñu xam ne li xew si réew mi nekku kumpa, nekku lu bees si Gambie si right now, even président nekku si lopitaan yi. Da ngaa feebar tey dem si, man am na benn waaye wax na ma ko, mu ne ma ni ngee tuumal ne Jammeh lu mu rey bari na si réew mi. Loolu la gaa yi di wax. Ba tey ñu dee si nguuri président Adama Barrow si wàllu wér-gu-yaram bari na.
Non, waaye
ñaata jigéen tey ñoo di war a am doom, ñu war dem wasin, ñàkk seen bakkan lopitaan yi Gambie fu mu nekk nii? Nga xool dee yi nu mu bëri si réew mi, lopitaan yi amul garab, amul dara. Nga jël ay moto di ko jox sa parti supporters yi, parti militants yi, kaay suma parti, nga ñëw mu jox la benn pick-up, jox la xaalis, am pick-up boo xam ne mu ngi worth 1.8 million dalasis. Soo jëloon xaalis boobu tey dugal ko si wàllu si wér-gu-yaram bi, ñu am si ay glove, am si ay garab, askan bi bénéfice si daal. Benn individual nga xam ne moom nga jox moto nekk kaay, kaay suma parti. Waaw. Bénéfice loolu.
Ok, mun ngaa wax loolu, waaye tamit ci boo toogee fii tey nga ne, of course, li nga wax ni yëpp, waaye nguur gi, gis nga si too bi président Barrow, bu mu doon war réew mi, lan la wax? Initiative bu nguur gi jël, constituency bu nekk jox leen ambulance. Ci fu mu defee, dégg naa ci kàddu gi Honorable Kane di wax ne URR benn moto moo fa am ak yu mel noonu. Tey su fekkee ne président bi taxaw na ci kanami Gambien ci wax ne nguuram mu ngee def initiative bi nga xamante ne nguur yi fi passé kenn defu ko, mooy jox leen ambulance, jigéen ñi war a mucc ñu am lu leen di yóbbu ci hôpital yi ci nu mu gën a yombee. Su fekkee ñu ngee def loolu, loolu foog naa ne loolu waroon naa ko mën a apprécier.
Amadou, ambulance, président Barrow su taxawee si rally wax ne suma nguur pare nañ pour joxe ambulance, ñaata diggee la fi président Barrow dig Gambien si boo xam ne deful ko? Président Barrow nekkul ni ku sàmm kàddoom, nekkul ni ko xam ne lu mu wax du ko def. Président Barrow lu mu wax si Gambien si.
Waaye amuloo firnde li mu wax ni defu
ko. Amul, amul, ana firnde right now? Soo yóbbee ambulance si gox, ambulance yi soo demee de nga feebar, ñu ne yaa essence yaa ko war a def, yow patient bi.
Waaw, moo gën lu fa nekkut nag.
Nga dem si lopitaan bi, ñu yóbbu la si lopitaan bi de amuloo fa garab. Ambulance yóbbu la si lopitaan, amuloo garab, ba moo gën a garaaw. Defal lopitaan ñu am garab, ambulance suñu solo ambulance ñu fekk fa garab. Bon, nga yóbbu ambulance si région bi, région bi yow nga feebar, ambulance yóbbu la si, nga war a dem si lopitaan yi, yow patient bi yaa jël xaalis, jël essence, mu yóbbu la si lopitaan yi, nga si lopitaan bi fekk fa garab.
Waaw, loolu mun naa nekk. Waaye nag, waaye war ngaa mun a nangu initiative bi.
Initiative bi su amee.
Loolu am solo la.
Barrow su waxee, waxam nekku ko du nekk da nga xam ne da nga ko war a sàmm, wala da nga ko respect. Bu ko Barrow nekku ko xam ne dafa respect kàddoom.
Non, moom njiiti réew bi la nag, MC.
Loolu ma ne, lu mu fi 2016 ba tey, lan la fi wax Gambie si mu ngi ko def? Réew maa ngi ni xoolal ci maalo ñaata la léegi fi mu nekk nii, lu mu campagne.
Waaye loolu du Gambia rek.
Loolu la dafa campagne, Barrow lu mu campagne 2016, all the reforms mu wax Gambien si, lan moo si pare? Lu mu dig Gambien si amul dara nga xam ne def na ko. Ana form political party su passé loolu jeex na. Amul dara nga xam ne lu mu wax Gambien si def na ko. Tey nga xool dunda bi fi mu nekk nii, nu askan bi di sonne si Gambie. Gambien si léegi saraxukat leen si réew mi fi mu nekk nii. Soo demee West bi nga gis jigéen ñi dañuy boot seen doom yi, dañ ñaan dépense pour ëllëg. Wax naa ko fii, da ngaa feebar dem lopitaan du am garab. Jigéen ñi ñu dem ba war a am doom, tey ñàkk seen bakkan. Nguur bi nekk ñu xool area boobu, fu ñu xool mooy political party, form party pour gën a toogaat si toogu bi rek. Waaye askani réew mi, askani Gambien si, coono Gambien si nekk du ko gis.
Waaw, loolu li nga wax ni yëpp, loolu yëpp wax naa ko. Nit mun na koo dégg, waaye tamit li jaaxal nit ñi mooy su fekkee ne yéen da ngeen di toog di criticize, di diŋat, di wax nguur gi, président Barrow nii lay doxalee, ngeen koy toppa ci li mooy def, dina jaaxal Gambien si pour ñu déglu leen, MC.
Ñoom ñoo war a joxe sample.
Non, bu fekkee ne lu may wax mooy Non, li may wax mooy Non, loolu MC.
Gambien si ne. soo nekkee président. Yow yaay njiiti réew mi.
Waaw, loolu nangu naa ko.
Njiiti réew la.
Déglu ma rek.
Njiiti la, doxinam dafa war a baax.
Non, loolu Loolu nangu naa ko de.
jàngoro dafa war a baax. Exemple moo war a woon Gambien si, soo nekkee sa kër, sa nga nekk, yow nga nekk borom kër. Nooy defee, lu la sa njaboot yi la toppee, ne suma parti li la def ni kon garaaw. Yow yaa war a woon réew mi ne feebar nga si réew mi, wa deful loolu.
Non, dama ne loolu nangu naa ko, waaye dama ne bu fekkee ne président bi mu ngay def li ngeen jàpp ne du noonu, war leen koo toppa ci tànk yow. Da ngeen war a wone beneen exemple. Gambien yi gom ne li ngeen di wax ci yéen, waaye ten da ngeen jàpp ne président Barrow mu ngi politique. Bëggu leen toog di ko seetaan.
Ministre bi.
Du seen advantage.
Déedéet.
Ngeen jóg, ngeen dajale yéen tamit Gambien si ngeen di politique.
Ministre of Health ci boppam moom moo war a advice réew mi. War na président Barrow ne war na réew mi ne feebar nekku si réew mi. Sample su gaa yi wone, exemple nga xam ne gaa yi won nañ ko seen doxin, wan na wan ne réew mi amul feebar. Because tey jël nañ seen launching bi, gis nga ko, buub nañ ay nit fu nekk, for nañ ay nit fu nekk, isi ko ci stade bi.
Non, du for ay nit moom.
Li for ay nit, because tey yow boobu ba tey nangu la ma koo laaj. Fii laa woon fii, launching ni Barrow, launching bi nangu la ma koo laaj ba léegi. Because after launching bi ba léegi oyo ma ñëw fii, because xam nga lu xew si launch stade bi.
La moo fa xew? Yaa fi yow yónnee nga fi ndaw di ñëw na fi wax
nañ. Xam nga lu xew si stade bi, because lu fa xew, yéen loo leen gis mooy mbooloo bi génn na, ñëw na.
Non, nekkul liñ gis de, man maa ngi fa woon.
Yow loo gis mooy mbooloo bi ñëw na.
Waa MC, bul daw wax bi foofu sax.
Wala tey empty stadium bi, loolu mënu nga wax.
Launching bi nañ fa ñëw.
Empty stadium ne génnewu leen ko ba léegi.
Non, may ma rek, bul sorko sorko.
Barrow di wax, génne loolu.
Bul sorko sorko wax bi.
Stadium bu empty bi.
Man li ma wax, Li ma wax foofu de, da ngay jàpp ne foofu dafa leer. MC, dama ne nañ wax ci launch bi.
Lu ñu wax mooy, lu ma wax mooy.
Dama ne Am na tey ñu toog sax di wax ne tey politicians yi, political party leaders yëpp, dafa mel ni sax ñoom teewuñ Gambians yi ñi ñu am fulla ak fayda, parce que yéenay dem di dajale nit ñi, di toog di joxoñante.
dem na ñëw yëpp. Nekk joxante de.
Non, yéen su fekkee ne yéen a ngi wax ne kii mu ngi def ni.
Foog naa yow ba tey. Waaw. Xëy na da nga bëgg a drag wax bi rek. Waaw. But it's very simple. Yow, président Barrow ak ministre am. Waaw. Ak yow mii demoon ngeen toog.
Waaw, loolu moom wax nga ko leer.
Réew mi yëpp.
Waaw.
Soo xoolee seen doxin, lu mu la war a jàngat mooy réew yi am corona. Jox naa la exemple Sénégal.
Waaw.
Sénégal right now guddi doo génn guddi. Mbooloo yu bari aaye nañ ko fi mu nekk nii.
Ok.
Waaye réew mi fi mu nekk nii mbooloo yi aaye wuñ ko. Président Barrow moo nekk force si kanam.
Loolu Loolu nga expectoon.
di oote mbooloo. Force si kanam moo fa nekk di oote mbooloo. Mooy jaxasoo. Ana ministre moo xam ne moo amee wàllu wér gu yaram bi. Kon tey lu xel war a mën a may Gambien si? Lu mu war a may mooy dëgg-dëgg, kon ñii lu gaay war a wax, lu gaay wax réew mi kon nekku fa. Te dafa mel ne kon corona bi dañ ko liggéey pour ut xaalis. Si jamono corona bi, bu gaa tëjee réew mi 10 months, jamono bu la président Barrow was busy di isi ay moto pour partem bi. Réew maa ngi toog di sona.
Loolu moo leen tiital, yéen tamit ngeen jóg.
Nekku tiital, dama la su la ko am na ite Gambien si.
Du yow rek sax.
Nga jël Gambien si, nga jël Gambien tëj la benn place, tëj la benn place.
Léegi lan Léegi balaa pour ñu tëj place boobu, léegi lan ngay wax Gambien si ñuy wax ne political party, du GDC rek, ak yeneen parti ñuy jël Gambien si di leen dajale di wax ne nit ñi bu leen gëm président Barrow, te yéen li ngeen di def, président bi lu moo def loolu ngeen di def.
10 weer. Déedéet.
Bu dee NPP, GDC, UDP, APRC ak beneen parti yépp a em, da ngeen di dajale nit ñi, loolu moo am, MC.
Lu ma wax mooy dafa simple de. Wala ñu dajale nit yi.
Waaw.
Dajale nit yi, ku ko lead mooy borom réew mi.
Te mu ngi def lu baaxul.
Borom réew mi mooy def nga xam ne.
Waaw.
Ministre mi nga ana moom. Gëmoon na réew mi ne.
Ngeen toppa ko.
Advice na président bi.
Ngeen topp.
Wala seen doxin ñoom wane ne feebar bi amul si réew mi.
Ngeen toppa ko.
Ñu def suñu liggéey. Si waxoon tey feebar am na si réew mi, président Barrow doxin na mu correct. Kenn ñëpp toog, defoon na ko 10 weer, exemple amoon na fi.
Ok.
Bu mu waxee ne ñëpp toog, ñu toogoon ne.
Loolu leer na. Léegi, ba léegi ci wàllum Covid bi, parce que dafa xew, dégg naa sax bu yàggul, health workers yi ñu ngi ñaxtu di wone lan seen njaaxle, ñu ngi jàq, ñu ngi tiit ci nomba yi nu moo yokkoo, te tamit nit ñi bàyyi daanaka teewuñ ko serious. Lan nga foog ne tey nguur gi, ban responsibility lañ ci am? Wax nguur gi, of course, lan lañ war a mën a def, li nga xamante ne mooy nit ñi ni ñoo dajaloo ci wàllum ci politique, ci entertainment, ci sports ak yeneen activités yi. Ci wax nga Sénégal loolu amut fa. Léegi ñëpp ñu ngi jàpp ne sax léegi ñoom tamit fii la ñoo ñëwee def seen yeneen events yi. Gis nañ ne weekend bi daanaka weekend bu xumb la woon ci wàllum entertainment ci réew mi. Yow gis nga, so loolu tey, lan nga foog ne nguur gi ban taxawaay lañ ci war a mun a def en tant que ñi nga xamante ne tey Gambien si, ñoom lañ jox seen doole, seen everything pour aar leen ci lépp, bu dee Covid, bu dee leneen?
Waaw, xam nga, lu war a am rek mooy si doxin bi la woon rek, si beginning bi, lu nekk rek si doorin bi nga war a defar mbir bi. Bon, nguur bi si doorin bi dañ wan réew mi ne, moo tax bu Barrow war dem that political tour am bi, waroon naa mun a waxtaan ak Minister of Health, kooku advice ko ne ko, dégg dégg feebar bu dugg na si réew mi. Neen wàññi numbers yoo xam ne moom nga war a àndal. Xëy na meet the farmers tour la or meet the people tour. Xoolal ñan nga war a àndal, technocrats yi nga ñu war a àndal, minimum numbers yi nga wàññi numbers yi dem meet gars yi, waxtaan ak ñoom. Mu nekk social distance yi am, sample si am, exemple si am foofu. Loolu soo ko wanee tam na wan réew mi ne dëgg dëgg comme président Barrow bokk na ñoo xam ne pare nañ pour xeex feebar bi génn si réew mi. Bon, ministre bi bokk na ak président Barrow di wër réew mi yëpp, ministre bi di fen réew mi yëpp, di wax ne amul, di wax ne lopitaan yi am nañ garab depuis jamono, garab yi nekk si lopitaan yi réew mi fii, musul am jamono Jammeh, musul am jamono Jawara. Machine Barrow isi si réew mi fii si wàllu wér-gu-yaram musul am jamono Jawara, musul am jamono Jammeh. Bu nga xam ne loolu nekku dëgg, loo xam ne amut, waxu dëgg foofu.
Waaye gis nga.
So léegi nga alaaw ma rek, nga wër réew mi yëpp, nga wax lu ñëpp xam ne amut, Minister of Health bu nga xam ne dafa léegi toosam, léegi ñëpp ñu ngi daaw affaire am. Because moom moo war na advice président Barrow, advice ko président Barrow. Bu ñu jógee ñëw di wër ne tour bi, def advertisements of their launching of their political party, cheat Gambians, sàcc xaalis si Gambians si. Loolu laa mën a wax. Because xaalis bu ñu ko jox mu wër wër réew, waxtaan ak Gambians si defut ko. Loo fa dégg, kii bàyyi na parti bi, kii ñëw na fii, kii bàyyi na fii, kii ñëw na fii. Loolu nga dégg, xëcc ay nit.
Foofu lañ profité tas GDC.
Tas GDC lu mënta, GDC mënu koo tas. Kenn mënu koo tas. GDC man mënu koo tas, kenn mënu koo tas. Amul kenn nga xam ne mën a tas GDC, surtout parti bu tas. Doo oote nit nga am mbooloo. Xoolal barki démb Njaay, mbooloo bu génn in Sandu. Dëkk xam ne fu la ministre bi dëkka, ministre of local government, fu mu juddoo dëkkaam.
Nga gis waa dëkk bi ñoo génn organise programme bi, isi ay nag jox ko Honorable Kandeh, ñaan ko ne ko ñëwal nga bokk nga ñëw am ci na ñun. So tas GDC passé na, mënuñ koo def, try nañ ko woogut, dañu for ay nit di ñëw taxawal leen, ñoo xam ne bokkuñ GDC. So nga ànd ak ñoom ngeen advertise di ci ay nit, kaay leen fii, fii leen bokka. Loolu nekk purpose of the Meet the People tour. Purpose bi mooy nga dem waxtaan ak Gambia, xam seen problème, nga unite dëkk bi, nekkaat benn. So at the day léegi doxin bi ëpp na loxo fu mu nekk nii, every day nga dégg figo si es.
Est-ce que Est-ce que jàpp nga ne mun nañ koo régler?
figo si yoo xam ne man Mun nañ ko régler ba léegi, nguur leen.
Because tey ñu am na ñuy wax ne soo mayee kii nga bàyyi kale.
Déedéet, loolu nguur leen, mun nañ ko régler ba léegi. Régler mooy lan? Ñu ñëw.
Non, waaye yéen tey yéen a ngi waajal seen congrès.
Ne ñëw après, non, boobu is out of it. Congrès bu gaa mënuñu ko stop.
Te loolu nga ne léegi nañ ko
ñoom def nañ seen launching, def na everything. Léegi fu mu nekk nii.
Waaw, foofu laay waxee.
Right now lu xew Lu xew mooy nen dëkkaa feebar bi.
Am na tamit keneen ku bugg a def dara.
Ñu dëkkaa moom, kon dëkkee malaria, dëkkee yeneen feebar yi di moytu.
Soo ñu bàyyinde ko yow
tamit. Ku feebar nga dem faju ji.
MC, loolu li nga wax garaaw na de. Da nga bëgg wax Gambien nañ bàyyi ko.
Déedéet, du bàyyi ne ko de. Moytul nga sol sa masque, raxas sa loxo, dëkkaa feebar bi.
Ñu dajaloo.
Ni déedéet, nit ñi dëkkaa feebar bi.
Ñu dajaloo.
Kenn ku nekk nga moytu. Nga moytu feebar bi, xam ne comme si réew mi, nguur bi seen wanu nga Gambien si ne feebar bi am na si réew mi.
Ñoo xam nga yéen moytu bi ngeen di wax tey, boo leen GDC bu wootee ngeen bugg a nit ñi ñëw, NPP bu wootee ngeen bugg a nit ñi ñëw, APRC the same thing, beneen parti bu same thing. Léegi nit ñi naka la ñoo moytu?
Lu am mooy dem na ñëw yëpp fi mu nekk nii, il faut ñu dëkkaa feebar bi, because lockdown dëkk bi mënut a amaat, tëj réew mënut a amaat.
Léegi nguur gi bu ñu demee jël initiative pour régler affaire yi, ñu ne ngeen ka bàyyi seen congrès bi ak yeneen parti yi ngeen.
Boobu is out of it. Boobu di work congress du am, boobu is out of it.
Non, dana am, waaye ngeen bañ a dajale nit ñi def seen low key, yéen executive bi ak few delegates ngeen def.
Ñoom suñu amoon loolu, lu tax ñu defuñ loolu ci January? Defuñ ko ci January. Lu tax Barrow deful loolu ci January bi?
Kon est-ce que régler ko kon dina yomb?
Régler bi lu mu am mooy ñu advice Gambien si ñu moytu ne feebar si réew mi, kenn ku nekk dara
Non, dafa war a ànd ay jéego, dafa war a ànd ay sart.
Ma ne Amul, kenn ku nekk.
ay daan. Dafa war a ànd ay sart.
Kenn ku nekk yaa gën a bëgg a am sa wér gu yaram daan indi sa keneen. Kenn ku ne bëgg nga am wér gu yaram.
Am nga, xam nga ne am na ñi nga xamante ne gëmuñ ne Covid am na.
Soo amee mass civic education, nga waxtaan ak nit yi. Waaw. Ee leen, use the media. Political party leaders dem jël ay plateforme di advice seen supporters yi si bi mu si ne kenn ku nekk na sori, na toogee nii, na toogee nii, neen raasu, neen moytu, ñu dëkk feebar bi. Loolu bu am solo.
Soo foog nga ne régler ko du yomb.
Non, boobu is out of the word régler moom fu mu nekk nii moom. Kenn ku nekk na moytu, ñu dëkkaa moom, ñu dëkkee malaria, ñu dëkkee yeneen feebar yi, ñu dëkkaa corona noonu.
Léegi finally, balaa bi ko xam naa bëgg ngaa wax ci NPP launching bi, naa la may ñu wax ci loolu, waaye balaa ñuy wax loolu, finally rek pour health ak ministry bi, naka nga gisee initiative bu ministre bi jël wala ministry bi yokkal pay ñi nga xamante ne mooy docteurs yi ak ñi nga xamante ne ñu ngi ci kaw daal pour gën a mën a taxaw Gambien?
Waaw, am nga yokk fay moom, sooy yokk, yokkal ñëpp fay seen fay. Man loolu laa gëm.
Amu yokk ci kaw bàyyi ci suuf.
Waaw, loolu laa gëm. Mun loo yokk yéen ñi nekk si kaw, ñu nekk si ndaw yëpp, ñu nekk si ndaw yi ñoo gën a sona. Staff yi ñoo gën a sona, even directors yi dégg nii, ñu amee liggéey bi. Non si ñoo amee liggéey bi, ñoo def liggéey bi.
Waaye National Assembly ñoom ñoo approve affaire yi.
Waaw, xam nga ñun right now suñu assembly, man am very much definitely, xam nga dama gis bu nga gis ne gars yi di approve ni that budget boobu. Xam nga dama soog trop, because tey ñoom war nañu dafa war a nekkal askan bi yëpp, waruñu fa nekkal for particular group. Fii la gars yi coow ba gisee may njaay ma da Gambien si dem ma da jeexal sometime bu gaa approuvé that 50 million pour naka, pour MPC, that amount of money pour seen loans yooyu. Coow bi bëri léegi, nga xool bii right now bi kenn déglu si coow si. Peut-être bii la war a gën a coow, because tey nga war a jël naka docteurs yi, nga bàyyi naka junior staff yi, ñoo xam ne yokkul la seen salary, nga yokk ñi bàyyi ñii, war a nekk.
Seen gars yi ñoom ndax support nañ bill bi?
Non, anyway, maa ngi si doon waxtaan ak Honorable Omar Ceesay, waaye xam nga moom right now mu ngi ci saay. Waaw, waaye xam naa ne dinaa engage gars ma laaj la, because man ba tey daf ma jaaxal naka la, xam nga sometimes NPC, they are very independent now. Nekkul nga xam ne dañu su leen neexee dañu dem def lu leen neex, waaye parti bi du ko yëg. Waaw, man sa kër laa risi kayit yi ñu point ne de gars yi approve nañ ko, yëguma sax approve nañ ko.
Waaw, approve nañ ko ba kii, National Assembly Select Committee on Health, ku ko jiite, moom defend na sax seen taxawaay, lan moo tax ñu approve loolu. Ok, moom mu ngi noonu. Gannaaw loolu ñu wéy. Bugg nga wax ci NPP seen launching bi, lan moo la ci neex?
Xam nga
wala lan moo la ci jaaxal, wala lan moo, wala da nga tiit, MC?
Waaw, xam nga.
Gis naa am nga ci interest lool.
Xam nga Alaaji Amadou, dafa am lu xew.
Waaw.
Some of the ñu dee analyse politics si at keyboard and in Facebook and wala ñu ko mën a waxee. NPP launching la or congress la?
Launching la ñu wax.
Launching la, fine.
Waaw.
Nga xool, nga compare, soo bëggee compare launching ni political party ak congress dafa uti.
Waaw.
Am na ñuy compare launching ni NPP ak congress party si. It's quite different because launching ñeenti la. Benn la, benn yoon la mu ñëw, du amaat.
Waaw.
Congress delegates la, Da nga tànn ay nit si region si ñëw def, ñëw daje. Launching is open, ñeent la ñëpp, ku neex mun naa ñëw. Fu la neex mun ngaa for ay nit isi leen. Comme lu NPP def. Gis nga Barrow mu dugga si, yow yaa ngi fa woon ba programme bi mu war a start by 2 o'clock.
Waaw.
Mu ngi start after timis. From 2 o'clock up to 5, up to 6 o'clock, stade bi feesut.
Non, stade bi moom mu ngi commencé fees boori 5 dem 6.
Déedéet, dama la expliquer.
Non, MC, waaw.
dama la expliquer. Secondly, Léegi lu gën a am solo mooy, sooy def ngénte, fekk tudduloo doom bi, kenn du jóg.
waaw, Waaw.
Barrow mu joxe speech, loolu doo leen ko nangu génne seen télé bi yéen. Ak télé yëpp génnewuñ ko.
Léegi loo bëgg?
Empty stadium bi, yéen loolu lay génne. Du fi redde.
Ñu amuñ.
Defal nanka.
Non, may ma rek.
Waaw, defal nanka.
Non, may ma rek, MC. Man li ma wax mooy amuñ luñ génne ci launching bi.
Waaw, defal nanka, Li ma la wax mooy, li ma la wax mooy,
li ma la wax mooy, from the balaa nit ñi di ñëw, ñu ngi fa ba event bi jeex.
Defal nanka, defal nanka.
Lan moo ci génnut?
Loolu da leen ko génne.
Mooy lan?
Du empty, Barrow mu joxe speech, stade bi ngi empty fépp. Ñu xam ne tey dañ gëmloon Gambia si ne Viviane mooy ñëw ak Titi ak naka ak kii naka Wally Seck, sorry, Viviane ak Wally Seck. Léegi ñooñu ñëwul, Barrow mu génn jóg di taxaw, stade bi empty na. Waaye boobu vidéo yi, ñu vidéo yaa ngay dem. Waaye yéen génnewu leen ko.
Yéen loolu ngeen gis.
De loolu mooy am, mooy dëgg sax. Parce que ñu xam ne day independent journalist xam ne dañ confirm loolu dëgg la, because ñinte la. Soo ñinte sa doom, tey ñi war a toog fekk xoolal political party leaders yi.
Non, waaye Waa NPP lu ñu wax mooy ne dañ ne président Barrow bu mu dem wax nit ñi di wàcc di ngeen foog ne nit ñi dañ ñibbi.
Waaye dama la jox exemple.
Nit ñi dañ wàcce si suuf.
Defal nanka.
Di déglu président bi.
Defal nanka, wàcce suuf. Nga xool suuf bi ñu fa taxaw. Lan loolu su wa ñu stade bi ñu fees tëb noonu, ñu wàcce suuf xool ñu fa nekk. 5000 nit ñoo fa des sax. Loolu ma laa wane lu gaay am ñoom. Lu gaay am, xam nga NPP as a political party, dama ko doon wax si plateforme mu nekk. Dañ ko sampa si fenn. NPP ñi ngi wax benn at la gaay am. They have almost 4 years la gaay am si réew mi fii. 4 at la gaay am.
Non.
Because gaay day ñëw jël Barrow Youth Movement, wër réew mi yëpp, kaay leen ma jox leen borehole, jox leen garden, ngeen fill seen form si, jox leen voters card bi. Form si gaay Form si time boobu gaay nga jaay parti bi.
waaye loolu du parti.
Barrow 4 years mu ngi si réew mi. Mama Kandeh 6 months la nekk si Gambie. Ñu ko xam. 6 months la fampa GDC, sorry. Ñu xam Kandeh is only bit of Jimara. But bu Kandeh génn 2016, sooy compare naka launch, da nga compare bu GDC ak bu APRC ak bu UDP. Si bu nga launch seen parti. Lii ñooñu congress.
Non, waaye launch bu mel nii mosuñ koo gis si réew mi.
Bii moo gën a bon.
Non.
Launch bii moo one of the failest launch bu musa am si réew mi. Président Barrow di wax kenn nekku fa.
Non.
Moo laa wane gëmuñ ko.
Launch bu bare nii nit.
Amut, xoolal, nit yi dafa am lu leen gëmloo woon mooy Barrow, Viviane ngay ñëw, Wally ngay ñëw, gisuñ ko, ñu dem abal ko stade bi.
Non, waaye loolu leen ko leer.
Amul fenn si àdduna bi benn président si world bi bu taxaw di joxe speech, empty stadium amut. Mu ngi door a history Gambia. Amul fenn si àdduna bi. Parti leader yi nga xam ne tey seen political party suñu amee rally tey, fekk gars yi parti leader bi joxewul speech, waxut, kenn du génn. Barki Demba Njaay mu ngi ni Sandu, Mama Kandeh mu wax, gërëm bi yàqu na. Soo gisee mu ngi téye mic li xoon la gars yi téye nii.
Est-ce que
lu mu la ko woon mooy gërëm bi bu mu yàqoo, waa dëkk bi ñu ne ko ñoom gars yi am ku dem si biti uti xoon, da wax fu ñu jaar nga wax ñu dégg sa baat. Pare di gërëm dafa yàqu completely. Mu ngi ko wax si interview fi si rally bi.
Waa léegi.
Dama lay expliquer ne.
Waa léegi.
Léegi.
Non, may ma rek. Fi nga wax noonu nit ñi yaa ngi doon dem. Est-ce que loolu tamit président Barrow wane wut na nit ñi ku fa ñëw yaa indi sa bopp? Forcé wuñ kenn, kon ñeneen ñi ñëw wax dañ leen jox xaalis. Non, déglu ma rek.
Defal nanka.
Dañoo ku ñëw. Boo bëggee, non, déglu ma.
Defal nanka, defal nanka.
Non.
Xoolal.
MC, may ma rek.
Dañ leen jox, xoolal, benn, jël leen xaalis réew mi, sàcc xaalis réew mi, wër réew mi, campagne, advertise seen launching, sekkoon jël ay moto jox ko fu nekk. Jël ay t-shirt, isi leen, ne leen kaay dem dal hôtel, ndax ay nit.
Non, bu fekkoon loolu moo am, est-ce que nit ñi dañ doon dem ñibbi?
Dafa am Lu gaay gëm, lu gaay mooy tey su nekkee ne gëm nañ président Barrow, gëm nañ ne seen président, seen njiit la.
event bi jeexul.
Président Barrow dafa taxaw keroog as the party leader of NPP la fa taxawee. Su nekkee ñu xamante ne mbooloo mu nga xam ne ñoo fa nekkoon tey, da war a toog déglu lu mu war a wax, launching of the political party la. Fekk président Barrow waxut, kenn warut a génn. Su nekkee gëm nañ ko.
Non, loolu dafay mel ni lu ñu fi doon accuse time Yaya Jammeh di wax ne nit ñi bu buggee ñibbi sax dañ lay wax ne doo ñibbi.
Barki Demba Njaay Ma ne Sandu mu ngi nii.
Boo duggee dañ lay lock.
Sandu mu ngi nii, Sandu ngi nii, Sandu. Kenn foo la gaay taxaw Mama Kandeh jeexal meeting bi. Jox naa fi exemple. Buuba Zone, UDP seen rally bi, seen launch, seen congress bi.
Yow, non, président Barrow dem, non, président Barrow dem na fi toog. Bu demee toog bu meeting ba mu jeex, nit ñi dañ koy déglu.
Non, too bi, xam nga lan mooy too?
Waaw, too bi.
Xam nga lan mooy too? Too bi alkaali yaay ñoo ne leen kaay leen dem, président Barrow fa am na ñu wax ko suñu problème réew mi, problème gox bi. Jël ay gële-gële eb ay yóbbu leen fa dem te toog ambiance, tëgga fecca lekka lu ma fa nekk. Bon, launching bi tey woon na exemple and expect naa yéen biir people ngeen génneloo si télé bi, ñu gis loolu, ngeen analyse ko, génne crowd boobu, gis ne empty stadium Barrow la waxal. Mu ngi wax empty stadium la waxal. Waaye loolu kenn ko nangu génne. Loo dégg rek mbooloo bi génne na, mbooloo bi génne na, mbooloo wala gëm nañ ko, gëmuñ ko. Su ko gëmoon tey du fa génn.
Yow léegi yow MC ak lii, yow tiitoo ci NPP.
Président Barrow na xool behavior am, ñu ko liggéeyal. Xamuñ politics, tey politique affaire yi xaalis.
Affaire yi kaay, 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 xaalis baa ngi nii, maanaam ne xaalis ba maa jox ak moto bu maa jox, nga jël xaalis boobu ak moto bi yóbbu ko si lopitaan.